Waaw, sama gars yi, premier combat, premier combat de la soirée, premier combat de la soirée. Faramaren moo fi jàkkaarloo ak Siteu bu Guy ga. Faramaren, Siteu bu Guy ga, premier combat de la soirée, sama gars yi, tey la dimanche. Waaw, tey la dimanche 29 mai 2022, ñoo ngi à l'arène nationale. Le promoteur Sambay Fall à la tête de la structure, Sam Production moo organisé Faramaren, Siteu bu Guy ga, premier combat de la soirée. Waaw, arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Arbitre bi sifflé na, génn na seen diggante. Attention, Faramaren dem na jëli ko. Siteu bu Guy ga, Siteu bu Guy ga mi ngi dugal ay coup. Faramaren moo ngeem lu weex li. Essence de coup, dooral ma door. Faramaren jëli na ko, Faramaren jëli na ko, mi ngi daw ak moom. Faramaren jëli na ko. Faramaren, Siteu bu Guy ga, attention, ca xabal ba, takk na ko. Faramaren takk na ko. Siteu bu Guy ga mi ngi rasu. Waaw, Faramaren mi ngi dugal ay coup. Faramaren mi ngi dugal ay coup. Xar jabel ba, attention, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Siteu bu Guy ga daan na ko. Siteu bu Guy ga daan na Faramaren. Booboy premier combat de la soirée, premier vainqueur de la soirée. Siteu bu Guy ga daan na Faramaren. Sama gars yi, booboy premier combat de la soirée. Comme ni ma leen ko waxee, tey la samedi, dimanche autant pour moi, tey la dimanche 29 mai 2022, dimanche 29 mai 2022. Mi ngi noonu, Siteu bu Guy ga daan na Faramaren, daan na ko jël bu rëy. Booboy premier combat de la soirée. Faramaren takk na ko. Siteu bu Guy ga mi ngi rasu. Waaw, Faramaren mi ngi dugal ay coup. Faramaren mi ngi dugal ay coup. Xar jabel ba, attention, daan na ko, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Siteu bu Guy ga daan na ko. Siteu bu Guy ga daan na Faramaren. Booboy premier combat de la soirée, premier vainqueur de la soirée. Siteu bu Guy ga daan na Faramaren. Sama gars yi, booboy premier combat de la soirée. Comme ni ma leen ko waxee, tey la samedi, dimanche autant pour moi, tey la dimanche 29 mai 2022.